Mbadianeen Yamong, nekk ci arrondissement bu Ida Mouride. Ida Mouride nag moo ngi nekk ci département bu Koungheul, ci région bu Kaffrine. Ni nga ko waxee, ci boori timis nag nga xamante ne accident bu jéggi dayo bu doy waar moom moo fi daal di am, ba tax rek lu toll ci juróom-ñeenti doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan fi saa si. Lu toll ci 51 fi mu ne nii jële ci ay gaañu gaañu, ñenn ñi sax seen gaañu gaañu jéggi na dayo ba am ñu ci ñàkk deret bu bëree bëri, ba fi mu ne nii sax ñoo ngi riir di daw utali fi nga xamante ne moom mooy hôpital bu Koungheul ngir rek daal di mayu po deret. Ci témoignage yi nga xamante ne jot nañ ko recueillir nag, bokk na ci li nga xamante ne nee nañ nag ñaari pneu avant yu bus horaire bi nga xamante ne mooy daw Grand Yoff Kédougou moom moo daal di kalaate ci bi ngay dugg fi nga xamante ne moom mooy Mbadianeen Yamong. Chauffeur bi ci boppam daal di perte contrôle bi, bus bi daal di xalangu daanu ji fële. Ci fi mu ne nii nag ñuy addu, gendarmerie ak sous-préfet bu Ida Mouride di Amadou Ba, ñoom ñëpp ñoo ngi fii ak yenn kilifa ak ambulance yi di génnee si nga xamante ne ñoom ñoo daal di bloqué ci bus bi, parce que fi mu ne nii am na ñu bëri ñi nga xamante ne bus bi da leen daal di naj. Ñoo ngi def seen kem kattan ngir rek daal di ko toj dajji, génne ñi nga xamante ne ñoo ngi ànd ak seen bakkan, ñeneen ñi nga xamante ne Yàlla dogal na li gën ñu génne leen aussi, ndaxte nag foo ko weesu rek, foo ko natt rek weesu na ko. Bus bi gën gaa néew mat na 70 places, dafa daal di xalangu ba fi mu ne nii nag daal noo ko natt daal, Abdoulaye Diop, weesu na ko. Ñuy wax ba léegi nag secours yi ak ñëpp daal nañu daw si ci jamono si, ndax ba léegi ñoo ngi ci opération yi. Gendarmerie daal dina barricade périmètre bi nga xamante ne moom moo wër bis bi ngir rek gën a def li nga xamante ne moom mooy seen liggéey ak secours yi. Hôpital bu Koungheul nag fi mu ne nii ñu bëri ñoo ngi daw riir utali ko ngir rek mën faa maye deret. Bu ko defee ña nga xamante ne jële nañ ci ay gaañu gaañu yu tar, ñu mun leen a maye deret laata ñuy génn àdduna. Wante nag Abdoulaye, jàppal ne nag ci jamono si ñuy àddu, gën gaa néew juróom-ñeenti doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, 51 jële ci ay gaañu gaañu, muy bus horaire wa nga xamante ne day daw Dakar Kédougou, bàyyi ko fi nga xamante ne moom mooy Grand Yoff, moom moo daal di këppu sànq ci ngoon. Ñaari pneu yi ci kanam ñoom ñoo daal di kalaate ba fi nga xamante ne nag chauffeur bi daal di perte contrôle am, mu daal di xalangu këpp ba andi jëyee ju mel noonu. Abdoulaye Diop, le temps ñuy xaaragum li nga xamante ne moom mooy kilifa yi ñu jot cee yëkkati ay kaddu ak ni mu daal di demee. Ñu xamal leen ne rek ci yeneen xibaar yu ñëw, bu ci Yàlla àndee, dinañ ci ñëw ak ay élément sonore. Mu nekkoon seen naataango Birama Ndiaye fii ci Kaffrine, Kaolack, ngir rek daal di leen jottali xibaar yi.
Ñu jaajëfal ko Birama Ndiaye, suñu ndaw foofee kon ca Kaffrine ak Kaolack. Xibaar bi kon accident bu fa am ba boori timis di jot, juróom-ñeenti doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci saa si, lu toll kon 51 jëlee ci ay gaañu gaañu di bilan nëgëndiko l'accident boobe. Ab bus horaire moom moo daal di rek daal di tëdd kon daal di daanu kon foofee nag ca Koungheul. Des na ko daal ci dikkaat ni mu ko waxee kon ci ay éléments sonore suñu jotaay xibaar yi ñu daal di dëtmal. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax Birama Ndiaye. Ñu wax ci wàllum rapport 2022 bu OFNAC ni ko njiitu réew mi santaane woon ñu daal leen di fësal. Njiital OFNAC boobee di Serigne Bassirou Gueye daan na koy xëy gonto kon fësal boobu lépp rapport 2022. Ñu ne nag bokk na ci gën a fës 14 cas ci ay cas yu jëme ko ci mauvaise gestion, di yorin bu bon, yoo fukk yoo xamante nag wàllum ger la, wàllum fraude ak détournement ak jëm ci wàllum litige foncier. Ñu mën cee wàññi juróom-ñaar ci ay cas nag di loo xamante ni nag ci rapport 2022 bi nag ñi nga xamante ni ñooy daal di ñaxtu ñoom la ñu gën a daal di rek tegee gët suñu sukkandikoo ci boobu lépp rapport. Leeral gi ak Habsa Elimane Wane.
Ginnaaw ndigal li nga xam ne moo bawoo ci président de la République di Bassirou Diomaye Faye, ki jiite OFNAC di Serigne Bassirou Gueye siiwal na rapport atum 2022. Te bu ñu sukkandikoo ci boobule téere nag, 13 rapport yu tukkee ci ay gëstu moom lañ leen yeggee woon ci atum 2022, mu uteeg lool li nga xam ne moom lañ fa jotoon ci atum 2021, mu toll ci 11, maanaam daal ci 100 boo jël, mbir yi yokku na ci 18 poñ. Ñu fàttali ne yile rapport nag dañu koy jébbal ñi nga xam ne ñoo fare ci assemblée bu OFNAC. Ñoom nag ñooy xool ndax jar na am déet ñu yeggee mbir mi kilifa yi nga xam ne ci wàllu yoon ñoo ko war a toppatoo. Bile téere nag mi nga xam ne ni yenn yi nga xam ne moo ca nekk nag bindoon nañu ko ba noppi ci rapport atum 2021. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ak Serigne Bassirou Gueye, ci atum 2022 la ñu tënk seeni mbir. Juróom-ñeenti rapport yi nga xam ne nag ci atum 2021 moom lañ doon waxtaane bokk na ci mbirub Thierno Diagne, jaraafu commune bu Sindia.
Mu jëm ci jënd ak it jële ci ab bërëb yóbbu ci beneen bërëb dund wala yeneen produit yoo xam ne dañu ko soxla woon ngir xeex wàllu mbas mi, te ñu tudd si Diop Sy ak doomam bu jigéen ci Programme national domaine agricole di Prodac, nga xam ne juróon na coow, ak dossier bi nga xam ne ñu ngi ko duppee dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, Serigne Bassirou Gueye ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal ci OFNAC. Bile taxaw seetlu lañ ci def ne am na yoo xam ne jaarul ci yoon ak it yoo xam ne war nañ ko jooyanti ci wàllu yorin wu sell. Ci Assemblée nationale it, waa OFNAC am na lu ñu leen di xarabee mu jëm ci toppatoo bi ñuy toppatoo oto yi ak it defar bi ñu leen di defar. Li tënk liggéeyu enquêteurs yi nga xam ne ñoo faree ci OFNAC dafa aju ci wàllu luubal ci alalu askan wi. Ba tey, bu ñu sukkandikoo ci bile rapport ci wàllu déclaration de patrimoine, ñëw xamal askan wi lan mooy sa alal ci dëgg-dëgg. Rapport bi le xamle ne ni 154 doomi aadama yi nga xam ne nekkatuñu fi nga xam ne fa lañ leen tabboon, jotuñu amal li ñu doon xaar ci ñoom di déclaration de patrimoine.
Jërëjëf Habsa Elimane Wane di tënk kon ci yenn rek poñ ñeel rapport 2022 bu OFNAC, ñu daal di koy gonto, daal di koy fësal. Kon ñuy xaarandi beneen rapport bu 2023 ginnaaw sant nekk njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir rek ñu daal di fësal corps de contrôle yooyu ci mel ni OFNAC, Cour des comptes wala IG, ñu daal di kon fësal seeni ay rapport ba askan bi mën ka teggi gët. Ñu wutali Kaolack foofee ak ñaxtuk Fédération nationale conducteur ak gérant forage yi nga xamante ni 2000 ci ay membre la amee. Ñoom nag la ñu daal di bëgg rek mooy seen anam ba ñuy liggéeyee ñu gën koo daal di ñoŋal. Ca Sibassor lañ woowoon taskatu xibaar yi ngir yeggee leen rek seen i kay jafe-jafe, woo sax ñi nga xamante ni ñoo di gouvernement bu yees bi ñu daal di xoolaat seen statut ngir rek fexe ba mënuñu am lu ñuy ñu mën a am lu ñuy tuddee plan de carrière collectif. Boobee nag ne ubbeeku nañu ci waxtaan jëm rek ci seen jafe-jafe yooyu ñu mën ko daal di saafara. Cheikh Wagne moom mooy président Fédération nationale conducteur ak gérant bu forage, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Tey nag daje nañ fii ci Sibassor pour ñu waxtaan ci situation ndox mi ci àll bi, pour njariñu population yi ak pour njariñu travailleurs yi nga xam ni ñoo tudd conducteur et gérant de forage. Conducteur de forage ñi ngi polariser 70 % de la population du Sénégal. Cela veut dire que dans tout le monde rural, ñun conducteur de forage yi ñooy jox ndox aux populations du Sénégal. En 2014 mu am réforme boo xam ne État du Sénégal da ko entamé sans pour autant les travailleurs que nous sommes ñu associer leen à la réflexion. Il se trouve que aujourd'hui, à mi-parcours de la réforme, am na ay jafe-jafe. Par exemple, surtout dans le Tamba wala dans le Kédougou, dans la zone sud ak la région de Louga bi nga xam ni waa SDR ñooy doog a dugg te di leen proposer ay contrats yoo xam ne c'est pas digne dans un pays civilisé ñu koy teg ay doomu aadama yuy liggéey. Ñu am yaakaar bu rëy ci les nouvelles autorités, parce que dégg nañu le président de la République durant sa campagne mu réitéré ko après élection am que ni wax dëgg Yàlla dina xoolaat le secteur de l'eau en milieu urbain, mais surtout en milieu rural bi nga xam ni ñooy polariser 70 % de la population. Kon sunu fédération, par ma voix ak toutes les délégations yi nga xam ne ñoo jógee ci région yépp, nous tendons la main au président de la République, mais surtout à son ministre de l'hydraulique, mais surtout ministre bi nga xam ne moo yore wàllu ndox ak assainissement, pour que wax dëgg Yàlla bu ñu demee à l'heure de l'évaluation ñu mën a tenir en compte li nga xam ni mooy aspiration travailleurs yi ñu doon, ñu associé ñu à la réflexion. Bu ko defee ñu wax suñu position par rapport. Waaw, ci wàllu contrat yi, peut-être que dama ko brosser rek, mais au niveau de Louga wax naa, wax naa au niveau de Tamba, mais peut-être que damaa duggul ci contrat yi, mais la fa ne tuddul sax contrat. Parce que tamit nag quelqu'un boo xam ne da nga ko fekk muy liggéey, boo ko demee ba ko defal contrat, da nga ko war a defal un contrat boo xam ne CDI la, mais ay contrat de prestation wala ay contrat d'essai yooyu, yaakaar naa ni wala nga leen verser dans des sociétés d'intérim, loolu nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla ñun d'accord ñu ci tey, d'accord ñu ci ëllëg.
Mi ngoog, ca Kaolack la ñuy des ak liggéeykatu gox goxaat yi ak doxub ñaxtu ngir rek daal di ñàkkarlu ñu ne anam ba nga xamante ne lañ leen di daal di toppatoowee nag. Ñoom nag ñu ne dañuy rek jël si seen salaire waaye bloqué ko itamit. Bokk na ci 12 agent yoo xamante ni ba léegi nag ñu ne jotuñu seen payoorub weeru février ak mars. Loolu rax si dolli nag liggéeykat yi nga xamante ne nag ñu ngi daw 17 weer a ngi nii ñuy daw kon si seen ay arriérés de salaire. Liggéeykat yi nag la ñu bëgg mooy ab délégation spéciale ca maire bu Kaolack. Seynabou Niang moom mooy secrétaire adjoint bu liggéeykat yooyu, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Li ñu Yëkkati mooy li Serigne Mboup nekkee ci mairie Kaolack, abus yi muy def, abus de pouvoir yi muy def. Su fekkee ne Serigne Mboup dafa dem ba incapable, mënatut gérer mairie bi, bu mu délégué suñu mairie, nañu ko delloo. Moo gën mu koy defal délégation koo xam ne mooy secrétaire général bi, muy buur di bumi di def lu ko neex. Mairie Kaolack moom instant bi mun nañ wax ne lépp a ngi fi sauf de l'administration, parce que nag li nekk mairie Kaolack ëpp na. Affectation arbitraire yi mi ngi ci biir mairie bi ak affectation abusive yi. Ni ñu koy waxee ci yéen ñëpp xam ngeen ne boobu ba léegi ñun dañoo nekk ci benn grève di xaar mot d'ordre intersyndical des travailleurs des collectivités locales. Ñun nag mot d'ordre boobu waa CNTS dañ ko respecté à la lettre. Suñu seul tort mooy lu ñuy respecté le mot d'ordre décrété par l'intersyndical des travailleurs des collectivités locales. Loolu nag moo ñu indil musiba bii ñu dal. Ñi ngi dagg suñu salaire. Am na ñoo xam ne 12 personnes yoo xam ne fayeeku wuñ fin février, fayeeku wuñ fin mars, te xamuñ sax fin avril bii ndax dinañ fayeeku. Mu am ci plus de 80 personnes yoo xam ne dañu def ponction sur leur salaire. Te ponction boo koy def, dañ ne agent bi bu fekkee liggéeyul am nga droit dagg salaire am su fekkee dafa nekk grève. Mais nag waroo booy dagg salaire bi warut a dépasser un tiers, un tiers ci salaire bi nga war a dagg. Mais fii nii si suñu bulletin yi am na si ñoo xam ne dañu def ponction bañ am moyen, kon li ñu jël seen salaire ëpp na un tiers. Te loolu nag abus de pouvoir la. Lii ñuy def xoqatal bi dañ koo war a arrêté, parce que nag administration du fonctionner noonu. Fii 601 collectivité locale moo am fii Sénégal, mel nu mairie Serigne Mboup rek ñoom ñoo dagg ay salaire. Pour lan? Fan lañ ko teg? Dagg nañ seen salaire, mais nit ki li mu am nga delloo ko ko. Ñun dagg salaire du tax ñu arrêté grève bi. Tant que plan national rek levé wuñ mot d'ordre bi, ñun duñu levé mot d'ordre bi. Te li ñuy def yëpp ci waa CNTS dong lañ ko jublu. Am na yeneen syndicat yu fi nekk, mais pourquoi ñooñu dagguñ seen salaire, mais waa CNTS kese? Parce que CNTS moo yor syndicat majoritaire bi, CNTS moom moo yor doole biir mairie. Ñu bëgg a xoqatal CNTS, bëgg a kase dynamique gu CNTS, dynamique unitaire gu CNTS, moo tax ñuy def lii. Mais xoolal lii, ça ne marchera pas, parce que duñu reculer d'un seul iota. Tey nag dañu marche ñëw fii jox préfet suñu mémorandum, wax ko li ñu naxari Sénégal, te nous demandons une délégation spéciale mu ñëw, parce que Kaolack est fatigué. Dañoo sonn ci lii Serigne Mboup di def ak son secrétaire général. Waa FERA ñi ngi fi, waa ADIC ñi ngi fi, les forces vives de Kaolack ñi ngi fi, les Jakartamen ñi ngi fi. Kaolack yëpp ñoo génn pour nag dire non au bavure de Serigne Mboup.
Seynabou Niang, secrétaire adjoint travailleur collectivité territoriale Kaolack bu fare ci CNTS. Ngeen jàpp ni suñu ndaw ca Kaolack xamal nañu municipalité bu Kaolack nag ne engagement yi nga xamante ni gouvernement bi fi woon moo ko jëloon te jëfe woon ci dara, loolee ko indi la jafe-jafe. Waaye nag ubbeeku na ngir rek ñu daal di waxtaan ak liggéeykat yooyu nag, daal leen di woo rek ñu daal di rejoindre kon mu ne seeni ay poste.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Fexe ba lu ñuy tuddee énergie renouvelable nag ñu daal di koy nekk ak cëslaay ngir di ko teggu sax nag sa dàq. Loolu kon mooy tax a jóg tàggat gi nga xamante ne jëlee nañ ko jëmee ko ci 30 ci ay ndaw ci secteur informel bi, ngir rek ñu mën a daal di def lu jëm ci wàllum installé ay équipement énergie solaire. Loole nag ak organisé agence nationale di ANR nag, agence nationale pour les énergies renouvelables, ànd ceeg agence nationale météorologie bu réewum Allemagne di centre d'études ak recherche ñeel wàllum énergie renouvelable. Mu daal di rek woo ñi nga xamante ni ñoo di way jëfandikoo yi ñu moytandiku rek lu jëm ci fayu ko courant bi nga xamante ne dañ koy daal di fay. Loole nag faaw rek ñu am tàggat gu mucc ayib diirub 3 fan. Ndaw yooyu nag daal nañ leen di tàggat nag ci métier énergie renouvelable. Adama Ndione.
Ay ndaw yu bëri bokkoon ci bile formation la ñu daal di nag tàggat ci métier yi aju ci wàllu énergie renouvelable, bi ci gën a fës sax di wàllu énergie solaire bi bàyyeekoo ci jant bi, buy doxalin buy tax ñëpp mën jot ci jumtuwaayu énergie solaire ngir li ñuy jëfandikoo ci courant bi ñuy fay mën wàññeeku. Tamsir Ndiaye mooy directeur général agence nationale bu énergie renouvelable di ANER.
Formation bi nga xam ne mu ngi doog a jeex tey dafa am solo ci politique bi gouvernement Sénégal bëgg a def pour que infrastructure yi nga xam ne mën nañ ko installer Sénégal, pour que naaj bi, courant bu ñu mën a jëlee ci naaj bi, sénégalais yi mën ci profité, ndax am nañ naaj bu doy. Mais pour que sénégalais yi mën ci profité, il faut que ñu mën a am ay infrastructure, maanaam li nga xam ne moom jumtuwaay yi ñuy def pour mën a def solaire bi, il faut ñu mën ko jënd. Moo tax gouvernement bàyyi yenn taxes yoo xam ne waroon na ko ci mën a def, mu dindi ko pour mu gën a oyof ci sénégalais yi boo ko bëggee jënd.
Ngir loolu mën a jàppandal, faaw anam yi ñuy sampe équipement yi tax ñu mën a am énergie solaire mën a nekk lu mucc ayib ngir askan wi jiital di jëfandiku wàllu énergie yi ñuy yeesal.
Ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy installé, ñoom ñooy def entretien, ñoom ñooy def réparation, ñooñu aussi il faut ñu am xam-xam bu doy boo xam ne ku ñu defal installation mu nekk installation bu wër bu baax. Bu yàqoo boo leen.
Leen wooyee ñu mën la ko defaral. Loolu nag ñi ñuy wooyee informel dañuy yëngu-yëngul seen bopp, mais boo xoolee ci terrain bi ñoo gën a bëri, ñoom la nit ñi di woo ci koñ bi, ci village. Ñooñu nag ñoom la ñu àndal tey pour liggéey ak ñoom, pour mën leen a yokk xam-xam, pour que liggéey bi ñuy def déjà mu gën a ñoŋ.
Ñi nga xam ne nag ñoo jot ci bile formation nee ñu am nañu ay xam-xam yu bees ci liggéey bi aju ci wàllu énergie solaire. Maam Latir Ndiaye yore seen kàddu.
Mais tey jàngee nañ ci loo xamante ne ñu ko doon sous-estimé ombrage sur les panneaux, di doon gis ne vraiment affaire boobu dañ ko doon toléré, defal ko benn tolérance naan garaawul. Ba tey jàngee naa si ne loolu yàqal nañu lu bëri, mais tey lañ koy door a xam, ci formation bi lañ ko xamee.
Kuréel yi di ANER, PTB ak SERER di ay organisation yuy yëngu ci secteuru énergie nee ñu daal dinañu gën a tàggat yeneeni ndaw yi nekk ci secteur informel bi ngir Sénégal mën a dajal ci liggéey bi aju ci wàllu énergie solaire yi.
Adama Ndione, ñi moom tàggat nañ leen ba pare tax ñu leen doon jox seen lijaasa. Ay étudiants yu jàngee ca ISEP Amadou Traoré bu Diamniadio toll nañ ci 675, daal di jot kon seen lijaasa ci alxames gi. 2 atuk lañ leen tàggat ci métier xarañte xarala yu yees yi ak wàllum jokkalante, waaye tamit lu jëm ci wàllum automobile. Pape Samba Badiane moom mooy directeur expert auto ak Ousseynou Sylla, directeur Dakar Dem Dikk, di ñaari ñi nga xamante ne ñoom lañ bàyyile ñaareel ak ñetteelu promotion boobu, wane seen rek fierté jëme ko ci étudiant yooye. Ñu teewlu si compte rendu bu Denisia Samb.
Gannaaw 2 at yoo xam ne jàng nañu ko, yile ndongo jébal nañ leen seen diplôme aju ci wàllu xarala yu yees yi ak automobile. Mbossé Ndiaye Guèye mooy directrice ISEP Amadou Traoré bu Diamniadio.
La cérémonie qui nous réunit ici consacre un moment fort de l'ISEP.
Xew-xew bi ñu dajale tey jii dafay màggal lu fort ci ISEP Diamniadio, mu di 676 ndongo yoo xam ne ñu ngi leen di jox seeni lijaasa gannaaw 2 at yu ñu jàng, réussir itam seeni examen. Ñu ci am mbégte bu baax a baax, waaye tamit di màggal mérite, excellence, gëm-gëm ak valeur yi nga xam ne suñu société bàyyi na ci xel bu baax a baax.
Valeur auxquelles notre société est profondément attachée.
Gannaaw ba ñu amee lijaasa, mu des wàllum xëy mi, directrice ISEP bu Diamniadio ne am na ci yaakaar bu baax a baax.
Un marché sélectif au regard de l'explosion de l'offre.
Dëgg la, marché wu liggéey nag jafe na, ndax jamono ji entreprise yu bari nag amoon nañu xarañteef, waaye nouvelle bu neex bi mooy ne yéen dañ leen a tàggat bu baax a baax ci fànn yu bari, ndax fii personnel biñ fi am nag qualifié nañu, waaye tamit am nañ engagement, te it seen formation tegu na ci temps, adopté na yi tamit ci métier yu yees yi.
Pour toutes ces raisons, l'insertion professionnelle pourrait être facile pour vous.
Pape Samba Badiane, directeur Expert Auto, ak Ousmane Sylla, directeur général Dakar Dem Dikk, doonoon parrain wu ñaari promo yi. Directeur général bu Dakar Dem Dikk woona ndongo yi ci ñu gën a sàmm bus Dakar Dem Dikk yi, doon it ambassadeur wu société bi. Diamniadio, Denisia Samb pour Sud FM.
Wàllum aada ak cosaan ak xibaar bi nga xamante ni xëy na du neex yenn ci ay artiste, ndax dañoo dàkkandi 15eelu édition Dakar bi waroon am 16 fan ci weeru mai jàpp juin nag ba 7 fan ci weeru novembre bi ñu daal di dëdmal Biennale de l'art africain contemporain boobu nag, ministère de la Jeunesse, des Sports ak Culture bu yees bi moo ko daal di dàkk. Ndogal googee nag, ki nga xamante ni moo di artiste peintre bi di Serigne Ndiaye ne amu ci mbetteel, te dina tax sax ñu gën a mën a waajal bu baax a baax ngir organisation bu mucc ayib boobu événement nga xamante ni lu am solo la ci calendrier aada ak cosaan fii ci Sénégal ak ci Afrique. Serigne Ndiaye nag la mu bëgg sax bokk na ci ñu amal kon biennale bi ci off ak taxawal ab école des beaux-arts bu rek méngoo ak turam. Ñu dellu ko ci jokkoom ak Habsa Elimane Wane.
Ah, li ci bette de mooy la biennale bi moom ñu ngi ko doon xaar ci mois de mai bi le 16. 2 at ba 2 at lay am. Kon 2022 nit ñi doon xaar 2024 mu am, ñu waroon ko fi waajal ci 2 at. Waaw, ñu dem ba mu des ay fan loo xam ni matatul weer, kenn xamul nan ngay tooge ndax biennale bi dana am wala du am. Amul dara ci Ndakaaru luy yëngatu luy wane ni biennale bi dana am ci affiche, ci toogaay, ci yëngatu, ci taxawaay, ba nga xam ne bu amoon tamit ñu gaaw gaaw fër fër ni il faut mu am. Xëy na boo moytuwul dana am ay rëq-rëq ak ay mbetteel ci manifestation boo xam ne bi Sénégal moo ko yor, mu nekk li gën a mag ci mbiru artistes yi, la ñuy rëdd, la ñuy peinture, te la ñuy yàq di ko wane waa adduna bi jamono boobu. Loolu nag Solo bi mu am, delloo giñ ko delloo ba ca kanam tuuti, dana nekk ndimbal pour ñu wàccaay bu mat bu mucc ayib, wane taxawaay yi nga xam ni biennale bi foofu la toll woon te dana weesu fa mu toll woon ak fañ fay xaar. Beneen bi ci des nag mooy ñun ñu ngi wax biennale ni 1 milliard de francs, parce que président Macky Sall doublé woon na budget bi. Waaw, ñun amaguñu école soxna si. École primaire quartier bi gën a tuuti moo ëpp solo École nationale des beaux-arts, parce que ci appartement bu lëndëm, bu xat, bu yomamaay, bu ñàkk solo, foofu la ñu tëj ñi nga xam ne ñooy étudiants artistes yi. Te gàcce nga laama artiste sénégalais yi. Soxna si, yow mii boo bëggoon a gis benn liggéeyu Ousmane Sow, wala nga bëgg a gis Vieux Diba wala Kalidou Kassé, Serigne Mbaye Camara ak keneen, lu dul boo demee ci kër jàmbur seeti ko, doo am foo ko seet, ndax amul place musée bu ñu jagleel ay artistes Sénégal ñoo xam ni ku fa dem jamono bu nekk da nga fa gis li nga xam ni mooy li gën a xereñ ak li art bi Sénégal di taxawee, nga di fa gis artistes yi. War nañu taxaw ci loolu nag, corriger ko. École ak musée de visibilité permanente.
Mi ngoog, ñu wax ci wàllum wér-gu-yaram ak bëccëg bi ñu jagleel wàllum paludisme. Tey sax ñu ngi ci zone rouge, ànd ceeg Tamba ak Kédougou. Diwaan bu Kolda nag ñu ngay jaar di def seen kéemtalaay kattan di xeex ak boobu lépp sibiru. Ay jéego daal nañ ko ci teg, ndax ay pexeek yoon yu bëri nag autorité sanitaire yi daal nañ koy teg jëme ko rek ci teel ak faju ñeel rek wàllum paludisme boobee, waaye tamit ñeel wàllum prévention bi di fàggandiku gi. Loolu yëpp ñu daal di koy teg ngir rek fexe ba feebar boobu dellu ginnaaw seen diwaan boobee. Docteur Yaya Baldé moom mooy directeur régional de la santé, ñu déglu ko Amadou Diatta.
Région rouge côté palu, xam ngeen loolu mooy Kolda, Kédougou ak Tambacounda, mooy ñetti région yoo xam ne daanaka sibiru bi 10 cas yoo jël pratiquement juróom ñaar bu juróom benn ak ba juróom-ñaar yi ci région bi lañ nekk. Loolu mooy zone rouge. Mais aussi ay jéego mu ngi am ci côté boobu, parce que boo xoolee côté mortalité bi mu ngi wàññeeku, parce que fu mu ne nii ak développement bi ñu am ci niveau communautaire bi, mooy prise en charge à domicile du paludisme, tamit ñu ngi am ay références précoces des cas. Formation yu ñu def aussi ci infirmiers yi aussi, ñoom tamit ñu ngi def ay plan d'action seen biir zone, te aussi prise en charge palu bi, suñu supervision yi wane na aussi que mu ngi jaar yoon. Loolu moo tax cas grave yi ñu ngi wàññeeku. Comme cas grave yi ñu ngi wàññeeku, loolu aussi day am jeexital bu am solo ci en tout cas ci décès yi nga xam ne ci biir daf koy andi. Donc loolu tamit ñu ngi koy rafetlu, parce que décès yi aussi ñu ngi wàññeeku, donte ba léegi dese nañu ay jéego yu ñu war a def. Taux yi ak suñu problème complétude données yi, loolu faut que ñu xool nu ñu koy analyser, parce que amuñu données yëpp. Lu ñu seetlu mooy pratiquement on a eu moins de 20 décès cette année. Boo seetee bu njëkk ba daawoon na ëpp.
Ci wàllu wér-gu-yaram ak fédération syndicat santé bi daal di rek xaarandi ba léegi mai 2022 accord yi ñu signé woon ak gouvernement bi ñu mën ko daal di jëfee. Ñu ne loolu yëpp dañ ko daal di dugal ci tiroir yi, dara rek jëfee wuñu ko, ba tax na nag ñu daal di cay mer ba futu, bëgg rek ñu rationaliser ressources yi, waaye tamit salaire agent santé ak étudiant INDES yi ñu daal di koy rek rétabliraat. Doon nañ ci janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Josette Kali.
Lu bëri ci ay sakkuteef moom la syndicaliste yi fësal ci diggante ñu gën a ñoŋal nu ñuy liggéeyee wala sax ñu yemale lépp lu jëm ci wàllum ressources yi. Cheikh Seck moo di chargé de communication bu fédération wu syndicat yu santé yi.
Gis nañ ni yëf yi aussi doxul na mu waroon doxee ci réalité yi am ci biir terrain yi. Hôpitaux yi seen fonctionnement dafa sooxe. Kon y a un problème réel de gouvernance. Rupture bu waree ñu ko commencé foofu mooy ñu def l'état des lieux, surtout en matière de ressources humaines, xool ku ci nekk ban njëriñ nga amal et que ñu xool aussi affectation yu mujj yi ñëw. Pour ces raisons ñu ngi attirer attention. Il est impératif que ça change.
Ginnaaw ba ñu nemmee ko nag ay yéexte ci ñu matal accord yi ñu xaatimoon ci atum 2022, F2S mooy sàkku nile ñu dooraat waxtaan yi ak njiitum jëwriñ yi, waaye boole ci it yeneen jëwriñ yi bokk ci seeni joytu.
Mu war a am ay négociations sectorielles mu concerne ministère yu bëri. Ministère urbanisme mi ngi ci woon, mu jëm ci li nga xam ne mooy logements sociaux yi ak ay terrain, mais ba tey loolu dafa sooxe. Gis nañ ni négociation yooyu ba tey woowuñu. Mu jëm ci seen développement communautaire, am na accord yu ñu signé ak ministère de la santé aussi, mais ba tey jii mënul aboutir. Gouvernement bu bees bi ñëw na, mu xool nan la ñu mën a def ba mu dañ.
Ñu ngi ñaawlu situation bi nga xamante ni moom moo xew saa si tembe ca ENDSS, di sàkku nile ñu wëyalaat ci ni mu gën a gaawee payub salaire yu étudiant professionnel yi. Cheikh Seck.
Ubbi avis de concours mënul la am sans pour autant avoir l'autorisation du ministère des finances. Donc c'est des postes budgétaires qu'on a libérés. Ñu topp booy di leen teg pression, di leen teg pression ba booy def première année ñu xëy dagg seen bourse. Yemuñu foofu, ba pare dagg seen salaire. Ça fait 2 à 3 mois Seen salaire yi ñu amoon en tant que fonctionnaire pour ñëw bëgg a jàng si, dañ ko dagg.
Fédération syndicat de santé yi ñooy woo ni lee seen jëwriñ ngir mu déglu seen jooytu yi nga xamante ni ay at a ngi ñu siy daw ba indi ci ay tontu.
Wàllum tàggat yaram ak Jeux olympiques yi ñu jagleel ndaw ñi Dakar 2026, ñu xam leen rek defaraat stade Iba Mar Diop ak piscine olympique. Loolee fas yéene nañ ko nag ci diirub benn at jàpp benn at ak juróom benn weer. Ageroute bi nga xamante ne moom moo yor liggéey googee nag moo ko daal di xam le. Ñetteelu réunion comité pilotage JOJ yooyu nag ni ki amoon am na tey jii ci alxames ki. Odile Minkilaan.
Gannaaw ay at yi ñu amal ci njàngat bi jëm ci infrastructure sportive yi wax a dalloo Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, fi mu ne ni nag liggéey bee ci des. Ci liggéey boobee nag mën nañoo lim ni stade Iba Mar Diop ak piscine olympique daañu leen toj yépp, daal di ko defaraat, bu ñu sukkandikoo ci kàdduy coordonnateur projet bi ca Ageroute, Babacar Senghor.
Bañ ñu dénkee liggéey bi aussi, dañu def liggéey loo xam ne moo njëkk techniquement, mooy xool li fa nekk, est-ce que mën nañ ko defaraat. Ñu def ay études, xam ne kat li fa nekk, li gën techniquement mooy que ñu toj ko, tabaxaat. Et kooku nag, xam nga, dañuy jox ay possibilités yu bees en termes de conception, si niñ koy designer architectural ak aussi moderniser ko. Mais yemuñu stade bi, terrain de handball bi nga xam ne moo war a abriter boxe bi moom aussi, dañ ne dañ koy toj, tabaxaat ko ba pare couvrir ko. Ça permettra au hand mu mën a am aussi benn site international boo xam ne dina fa mën a tenir ses compétitions. Ñu jógee foofu dem piscine, ñu ne piscine bi kat dafa am ay fuites yoo xam ne constaté nañ ko, ñu ne compte tenu de ça aussi dañ koy toj, ñu tabaxaat. C'est des options pour la durabilité.
Babacar Senghor mi ñu dénk projet de réhabilitation et de reconstruction d'infrastructures sportives ca Ageroute mu ngi dalal xelu ñépp ñi nga xamante ne liggéey yi lor na leen.
Stade Iba Mar Diop am na ay quelques bâtis yu fa des, mais ñooñu c'est des problèmes yoo xam ne c'est beaucoup plus foncier, bokkul ak des occupants yi nga xam ne moom lañ fa jëlee. Et kooku aussi, ak le gouverneur de Dakar mi ngi enclenché benn processus pour que ñi nga xam ne ñoom fa nekk am ay kayit titre foncier ci biir site bi, ñu mën leen aussi jox seen ndàmpaay. Moo tax li may wax depuis le début rek, projet bi bëggul gaañ kenn. Ba ñuy libérer emprise bi, dañuy libérer ñi nga xam ne fay nañ leen, ñi nga xam ne.